Jërëjëf président. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Premier ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa membre gouvernement bi yépp, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yépp. Li sëñ Fall doon wax naan gàttu fan baaxul ndax doo fekk, jàppoon naa ne nag lu may gudd fan gudd fan doo fekk jotaay bu mel nii, ndax sëñ Bay Jaxate mooy faral di wax ne bul gaaw a dugg ci mbir, bul gaaw a génn ci mbir, li gaaw a dugg dugg di bon gaaw a génn ko yées. Am na ñoo xam ne su ma leen déggee ñu wax ay ree dina ma jàpp, mais damay sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax honorable député Abbas ak Birame Souleye li ñu fekk fii bëri na trop. Kon lii li muy wane rek mooy Sénégal moom na ñaan Yàlla jàmm sax fi rek, te xam ne saan wuy dem di delsi déem doy na ci déem. Premier ministre ne ko honorable député Ismaïla Diallo wax léegi, ku la fekk ku la yeb rek dalaa fekk ngay nelaw. Li sëñ Bay Jaxate doon wax na naan ku noot gaynde ak mëfër dàq ñay mu dem du soowoo ki bëy, du soowoo ki bëy. Kon ñuy wax nañ leen comprendre rek te xam ne wax lañ dese. Li ñu dal ci yow moo leen dal ci yow rek, mooy dañ laa fan rek, te jotaay bi doon nañ ko reefee pour am ko yow. Kon jéggal leen ko te tontu leen rek. Dama ngay féliciter di féliciter sa gouvernement, ndax bi ngay ñëw ñun baykat yi jàppoon nañ ne xawma kañ waaye ren duñu amu jiwu, comme ni ko Cheikh Tidiane Dièye doon waxee, nawet bi du su nawet. Jàppoon nañ ne nawet bi du nekk su nawet ci wàllu jiwu. Kon boo fekkee boru 130 milliards nga ne di nga ko fay ci li leer mooy 90 milliards yi, li ci des di nga ko audité, bu leeree nga fay ko. Ba bépp baykat bu daan jot 5 kilos nga jot ci 50 kilos, loolu mérito nañu félicité la ci, ñaanal leen ci Yàlla. Di félicité ministre agriculture ak ñu yor wàllu mbay mi. Ñun waa Touba nag yàgg naa taxaw fii di ko wax ci assemblée nationale bi, ñaari secteur moo fa dox te benn bi 3 weer la ñuy liggéey, muy wàllu njaayum gerte mi ak jëndum gerte mi. Bi gerte gi ñoree fixe ngeen prix ci ngeen koy jënde muy 390 francs xaw ma 305 francs. Baykat yépp rafetlu ko, ndax loo leen fekkoon 280 yóbbu ko 305, loolu vraiment rafet na trop. Mais bu fekkente ni jaaykatu gerte bi dafa dem ba ci àll bi jënd gerte gi 305 francs yóbbu ko ba Touba, jëliwaat ko Touba yóbbu ko ba ca dàggaam, ñëw Sonacos ne 500 francs la koy jënde. Monsieur le ministre, loolu monsieur le premier ministre, loolu problème la. Kon bëgg naa jaaykatu gerte yi nekk Touba ñu recevoir leen, ñu waxat seen diggante ak Sonacos, ñu xool na la ñu mën régler seen problème, ndax 480 usines ñoo fa nekk yoo xam ne dañuy transformé gerte, te jamono ji lu mat 80 000 personnes yoo ci daan xëy, te fi ñu toll nii amuñ xëy, amuñu ngont. Kon loolu boo ci mënee jóg saafara seen i jafe-jafe yooyu, dinañ ci kontaan lool lool ñun waa Touba. Te 3 mois la ñuy liggéey, te fi ñu toll nii jigéen ñu bëree bëri ñu daan nekk ci dàgg yi amuñu xëy, amuñu ngont. Te loolu ñu ciy sant bu baax a baax a baax monsieur le ministre agriculture muy Mabouba ak Alpha, ndax recevoir nañ leen, waxtaan nañ ak ñoom. Looloo taxoon sax manifestation yooyu ñëwoon dañ koy def ñu teg ko ci suuf. Kon loolu boo ci mënee jàppale dina am solo trop. Beneen bi it mooy ñëw ci insécurité bi nga xamante ni moo xew Touba. Loolu moom mënuma ko 39 secondes, ndax insécurité bi foo ko takk weesu na ko. Te jàpp naa ne 1980 boobu juddoo ko, ndax man 89 laa judd. Sëñ Abdou Lahad bi mu gisee insécurité bi amoon Touba, mu am lu mu fa bëggoon, dafa ñëwoon gisante procureur bi fi nekkoon jamono yooyu, bind aw kayit moom ay rakkam ñu signé ko. Kon jàpp naa ne état bu fekkente am na insécurité bi am Touba, loolu moom la am, moo ci am responsabilité pour saafara ko. Te gëm naa ne comme ni ko Cheikh Mahamadul Mountakha doon waxee jamono yële ca gannaaw, mooy civil mënut a yar moroomu civilam. Touba la fa xew kenn mënu ko accepter te kenn mënu ko d'accord. Kon jàpp naa état war naa jël ay responsabilités, war naa jël ay responsabilités wax ak sëriñ bi lépp luy sécurité ñu yor ko ci dëkk ba.
Jërëjëf honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Honorable député Maïmouna Bousso, vous avez la parole. Honorable député Guy Marius Sagna se prépare.
Merci, Président. Monsieur le Premier ministre, bonjour. Mesdames et Messieurs les ministres, bonjour. Salutations aux distingués invités et aux chers collègues. Monsieur le ministre, wax nga ko léegi, ñaari yoon ci atum ren sénégalais yi jox la seen kóolute, waaye yow it gàcce galaama, ndax ci 2 waxtu nga confirmer lan moo waral choix boobu, ndaxte lii lañ doon xaar ci yow. Monsieur le Premier ministre, li nga wax dëgg la, 64 ans ci atum ren Sénégal jël modèle politique économique colonial bi nga xam ne nduruwul ak sunuy bëgg-bëgg. Ñu gis fi socialistes yi romb, les libéraux jaar fi, barki démb les républicains. Yow nag, ci sa njàmbaarte nga ubbi l'ère des patriotes bi ñu bokk ak yow. Ñu am yaakaar ni souveraineté bi nga wax ak ambition taxawal Sénégal fi nga wax, gëm nañu ni Sénégalais yi dinañ la ci wuyu ba mu mat sëkk. Dalal nga sunu xel bi nga waxee ci sa engagement panafricain, wax ci sa volonté de renforcer les relations ak sunu mbokk dëkkandoo yi nga xam ni démb ñun ñoo bokkoon benn réew. Tubaab bi moo fi jaar daggate réew yi, def ci ay frontières. Sa wax bi nga wax tey sigil na sunu maam yi fi jaaroon, ñoom Koli Tenguella, Samori Touré, Aline Sitoé Diatta ba ci Mamadou Dia barki démb, ñi nga xam ne ñëpp dañoo xeexoon ngir sunu Afrique am doole, ndax ci doole boobu la ñuy am compétitivité par rapport au monde. Askanu Sénégal nag, monsieur le Premier ministre, pare nañ pour gunge la, war nañ la ko wax. Nga fi ay kàddu yu xaw a yóbbu tuuti seen fit, ñu bëggoon nga indi ci leeral, ndax nee nga da nga bëgg faire payer les Sénégalais, tous les Sénégalais. Loolu xëy na maanaam ci lempo la wala ci yenn xeetu fayin la. Bëgg nañu itam nga indi ci leeral, ndaxte Sénégalais yi sonn nañu. Monsieur le Premier ministre, xam nga ko nag, ndax yaa ngi ciy def ay jéego. Jël nga 53 milliards virgule 4 def ko ci dund bi, waaye ba léegi Sénégalais yi dañu sonn. Sénégalais yi ñu ngi bëgg a xam tamit loyer bi, lan ngeen ci wax, yow ak suma frère ak ministre yi nga àndal, yan matuwaay ngeen ci bëgg a jël, parce que fayum loyer bi cher na. Patrimoine foncier bi, Sénégalais yi bëgg nañu am suuf, bëgg nañu dëkk, bëgg nañu ami tool ci jigéen ñi. Bëgg nañu ngeen indi leen leeral ci naka ngeen bëgg a taxawee ci loolu, ndax tamit xëy na dina tax seen ñu gën a ñeme gunge bi nga xamante ni ñu ngi leen koy gunge boobu ba tey. Waaye monsieur le Premier ministre, sénégalaises yi itam bëgg nañu ñu wax tuuti ci droit de la femme, parce que les femmes divorcées dañu sonn, parce que tey da ngay am borom kër, divorcé ak moom, xëy na mu mere la, tey sa doom doo ci am benn autorité parentale. Loolu itam war nañ ci xool. Góor ñi fayul pension, góor ñi yorul jabar, góor ñi yorul doom, est-ce que am nañ sañ-sañu priver les mamans de leurs droits sur leurs enfants? Loolu itam, madame la ministre, bëgg nañu ngeen indil ñu ci ay tontu, ñu xam fan lañ ci jëm. Réforme yi ngeen wax nag, pare nañ lu bari pour ànd ak yéen. Sénégalais nag, foog naa ni dañ naan jommi amul heure. Léeg-léeg tamit ñu ne njuuma loo sant ñu ne wele, ndax foog naa ni dans la mare de la honte, seules les toutes petites souris arrivent à survivre. Te foog naa ku ñu jox 12 at fajoo problème mu Sénégalais yi, luy doyee 2 minutes, lu la 2 minutes di jëriñ? Démocratie moom moo tax minorité bi nekkoon démb tey nekk une majorité très sage, je vous remercie d'ailleurs. Mais moo tax itam cette majorité bruyante tey nekk une minorité dispersée, parce que c'est le choix de se partager des minutes et de ne pas optimiser leur temps de parole. Ñoom ñoo décidé wax 2 minutes, mënoon nañu wax ku nekk ci ñoom 5 minutes yóbbante seen kàddu, waaye comme yéen ni ngeen ko defee, ñun yóbbante ci seen kàddu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, honorable député Maïmouna Bousso. Honorable député Guy Marius Sagna, vous avez la parole. Honorable député Amadou Bani.